Waaw, asalaamaaleykum Hadj Abdallah.
Waaleykum salaam, Cheikh Moustapha.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar si Tabaski bi.
Maa ngi lay delloo ziar, di la baalu àq, di la baal àq. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, def jàmm Sénégal, defal ñu xéewal goo xamante ni xéewal gu mag a mag lay doon. Yàlla sàmm président Ousmane Sonko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg, muy l'écrasante majorité. Yàlla na Yàlla participer ci combat bi ba faagaagal noonam yi nga xamante ni ñoom ñoo koy xeex ne du fi nekkee président. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi. Yàlla na ko Yàlla sàmm nu mu sàmmee woon yonent Yàlla Yusufa.
Macha Allah.
Amiin. Waaw, léegi voilà, si li nga waxoon noonu sax si Ousmane Sonko mi nga dugg moom, foofu laa bëgg ñu waxtaan. Par rapport ak sortie bu mu def hier, te nga xam ne ñëpp namoon nañ ko. Léegi yow, ban analyse nga def si sortie bu mu def démb?
Analyse bu ma ci def mooy nit ku gëm Yàlla, koo xamante ni dafa spirituel, nit koo xamante ni sérénité la doon waxee malgré épreuve yi muy traversé yépp, wanewul benn yoon faiblesse. Gis nga ku koy teg jafe-jafe yi, buñ ko tegoon lu tuuti ci jafe-jafe yi muy teg président Ousmane Sonko, wallahi kon calit na bu yàgg. Ndax yaa ngi fàttaliku ci temps yi Abdoulaye Wade, bi mu demee ci sëñ Baara di jooy, mais Abdoulaye Wade daf ko bëgg a tëj pour sëñ Baara wax ci. Te président Ousmane Sonko mooy le seul opposant boo xam ne lu mu dund ci bu mu créé parti bi léegi, amul benn opposant bu ko mos a dund. Même Abdoulaye Wade sax dund ko ci ay jafe-jafe. Nekk persécution. Mu nekk loo xamante ni lu métti la, waaye terewul il est toujours serein, nekk ku gëm Yàlla. Waaye dafa am benn image boo xam ne daf ma frappé démb, fàttali ma beneen image bu ma frappé woon ci am fitam, ci gëm Yàllaam, ci wóolu Yàllaam. Parce que Yàlla dañ koy gëm ba pare wóolu ko. Gis nga image démb bi, background bi yaa ngi ko doon seetlu, dafa toog ci gannaaw benn kuy bu am ay béjjën yu ngand.
Waaw, bi muy wax ne sëriñ bi moo ko jox.
Mooy bi ko sëriñ Cheikh Saliou yónnee. Xam nga tey su doon man mii, sama dëgg rek laay wax. Su ma toogee di wax, dinaa jékki-jékki di xaw a gersu naan nii, di sóoraale xar mi, parce que xar mi c'est une bête, mën naa jékki-jékki mbëkk la.
Wóorul de.
Mais Ousmane Sonko sóoraalewul sax loolu. Mu fàttali ma bi koy waa GIGN ak waa BIP di agressé lâchement sur la corniche, toj vitre otom, ni mu toogee woon ak sérénité.
Bougé wul sax.
Tiitul, raful, xoful. Ousmane Sonko nitu Yàlla la. Ousmane Sonko nit ku baax la. Man je me pose toujours la question, ma ne nit nan lay gisee Ousmane Sonko di ko bañ? Nit ku jub la, nit ku ragal Yàlla la. Te am président bu mel ni Ousmane Sonko, defe naa ne dina baax ci Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin. Te gis nga, man gëm naa ne li tax Yàlla indil ñu ko, bëgg na sauver Sénégal. Li tax tamit Yàlla dugal ko ci jafe-jafe yi muy traverser épreuve yi nga xam ne yonent yi, saalixiin yi, wàll yi ñëpp dund nañ lu gën a métti lu muy dund nii. Te après dafa mujj neex. Mooy li Yàlla di wax ci Alxuraan ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yadiu ajra al muhsinin.
Maanaam?
Loolu la waxoon yonent Yàlla Yusufa bi mu defee retrouvaille ak frère am yi. Bi ñu ne ko xaala a innaka la anta Yusuf, mu ne xaala ana Yusufa wa haza axi xad manna Allah alayna. Mu teg ci ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yadiu ajra al muhsinin. Innahu lii mbir tey mbir, man yattaqi, ku ragal Yàlla, te Ousmane Sonko ku ragal Yàlla la.
Wane na ko.
Wa yasbir, te nga muñ natt yu mu lay nattu, fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yadiu, du sànk mu ajral muhsinin, fay gi nga xam ne moom la war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal. Te Ousmane Sonko lu ko dal nii yëpp rafetal la, mooy bëgg réewam. Su ko neexoon mu toog impôt et domaine ci climatiseur yi sedd yooyu noonu, am passeport diplomatique am, di dem di vérifier ay nit ñu koy ger ay 200 millions, 300 millions, muy jox njabootam, tabax ay këram, am jàmm. Ñu koy def Sénégal yëpp ñu ngi am jàmm, dajuñ lu ñuy daj.
Wax dëgg Yàlla.
Coono yi ñuy daj yëpp, bëgg réewam moo ko tax, moo tax mu koy daj. Mais incha Allah Yàlla dina ko ko fay.
Amiin.
Te démb gis nga dafa am lu ma gën a neexate ci discours am bi. Ñun am président boo xam ne day toog di def maanaam li ñuy wax xutba mu leer nañ, indi histoire Tabaski li ko waral. Sama classe bi nga xam ne dañuy jaay rëy xaftaan ak rëy mbaxana ak gudd kurus, ñu ci bëri tey mën naa wax ne Ousmane Sonko wallahi moo leen gën a mokkal Alxuraan te moo leen ko dàq firi. Te loolu wax dëgg Yàlla, bu ñu amee président bu mel noonu, loolu sax la. Donte loolu rek doyul, waaye boole na ko ak ay jikko yu rafet. Te gis nga nit, effort bu ñuy def ba mokkal Alxuraan, soo ko joxee réew dina def effort boobu noonu Pour liggéey réew mi, parce que bi muy mokkal alxuraan, jàng ko ci bas âge, dafa dem ba université Saint-Louis, dem daara sëñ Muxsin Diop, góorgóorlu ba sori ci alxuraan ji, ba jàng majalis, ba mën a firi lu bëri. Te gis nga aay yu indi démb, am na ñoo xamante ni tey ñu ngi jaay di oote ay sëriñ ak ay ustaas, mënuñ ko sax indi mu leer. Mooy li waral tabaski ci soratu Safat wa Safati Safan, gannaaw Yaasin moom moo ci topp. Surat numéro 37 mooy fii yonent Yàlla Ibrahim géntee di rey doomam. Loolu moo indi tabaski bi. Rabbi habli min as-salihin fa basharnaahu bi gulaamin xalim fa lamma balaga maahu sha'ya qaala ya bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur maaza tara. Qaala ya abati if'al ma tu'maru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Falamma aslama watallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad sadaqat ruya inna kazalika najzil muhsinin in haza la huwa albalaagul mubin wa fadaynaahu bi zibhin azim. Mu wax ko mu leer nañ, mu firi ko firi boo xam ne firi bu set wecc la. Loolu mu nekk loo xam ne sag la ci Sénégal, tiitër la ci Sénégal, ndax Sénégal majorité bi, suñu waxantee dëgg nag, ay jullit lañ. Ba pare ci biir waaraate bi fàttewul suñu mbokk chrétiens yi, parce que Sénégal chrétiens yi ñoo fa nekk ak jullit yi. Nettali leen xista yonent Yàlla Isa ak wor yu ñu ko doon wor. Ba pare fàttali suñu mbokk politiciens yi ne am na loo xam ne àdduna jaru ko, ay wor, ay wax lu dul dëgg, ànd ak nit ba mu yàgg nga trahir ko, loolu dafa ñaaw. Kon démb discours am bi discours la boo xam ne discours bu kawe la, waxu fa sax waxu politique. Dafa def discours ci contexte bi. Waaw.
Waaw, léegi Alaaji As, bu fekkente ne bëgg naa la relancer rek si benn, parce que sànq da nga wax ba ne Macky Sall dafa demoon si sëñ Baara, bañoon Ablaye Wade tëj ko. Léegi bu ñu xoolee histoire, Macky Sall dafa dem sëñ Baara bañ Ablaye Wade tëj ko, te da ko ne woon Ablaye Wade dafa bëggoon def troisième mandat. Moom loolu lay xeex. Ñu ne waaye ñu ba ko sëñ bi ñaanalee ba Ablaye Wade tëju ko, Macky Sall delluwaat Touba en 2016. Ne dafa def référendum bi. Ne waat sëñ bi dama bëgg gérer problème mu troisième mandat ba nga xamante ne nii kenn dootu fi mënati wax waxu def troisième mandat. Donc moom, ce qui veut dire que ba muy xeex troisième mandat, dem na Touba. Waa Touba jàppale ko. Ba mu bëggee verrouiller constitution ba kenn dootu waxati waxu troisième mandat, mu delluwaat Touba, waa Touba ne ko waaw, d'accord nañ ci. Léegi tey jii nii, ñëpp gis nañ ne jéego yi muy teg dafa mel ni ku bëgg dem def ji troisième mandat. Léegi moom foofu laa Touba lan lañ ko war a mën a wax pour ne ko yow kat ñaanaloon neen la ba lay waaj a tëj ci troisième mandat, nga ñëwaat fi ne da ngay verrouiller constitution bi, tey jii nii sa taxawaay leerul. Donc moom digganteem ak waa Touba nan la war a demee jamono ji?
Digganteem ak waa Touba, waa Touba wane nañ ko, parce que Touba ay nit yu am valeur ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne ay nit yu digne lañ, ñoo xamante ni tey ci diine lañ leen yar, te diine dafa bëgg koo xamante ni dafay respecté kàddoom. Te Macky Sall respecté wul kàddoom, ñëpp xam nañ ne respecté wul kàddoom.
Kon da nga gis ne bu ndaree briguer troisième candidature am, donc war na kàddoom bu mu wax bu mu waxoon nag ki nga xamante woon moom moo doon xalif bi te toogaloon fa Serigne Touba.
Waaw, moom li mu wax bi muy laaj réew mi ak bu mu jotee ci réew mi, lu ci bëri respecté wu ko. Maanaam Macky Sall benn nit la boo xam ne dafa mel ni koo xam ne il n'était pas de bonne foi, maanaam daf ne xaaral ma ñëw naxante ba jot nguur gi, su ma jotee nguur gi ma def lu ma neex. Instant bi Sénégal impunité moo fa am, maanaam dóor doom làq doom. Népotisme, jël sa ay mbokk dugal ci nguur gi, lu ñu def neex na la, doo leen wax dara. Di acharné wu ci ay kaw nit, jël li nga xam ne moom mooy démocratie bi agressé ko, maanaam consolidé wul la démocratie. Te loolu baaxul, loolu digaale wuñu woon noonu ak moom. Gouvernance sobre et vertueuse lañ digaale woon ak moom. Mu wax tamit ne comme Ablaye Wade dafa waxoon dafay forcer def troisième mandat. Ay nit deewoon nañ ci moom, bu ñëwee dafay laalaat constitution bi, def ce qu'on appelle révision constitutionnelle en mars 2016. Léegi bi mu ko defee nag, donte leeroon na de, mais dafa ñëw ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mu dem ba mu yàgg commencé ku jóg bëgg a nekk président mu damm sa laaf. Dem ci code électoral bi nga xam ne dafa amoon consensus en 1992, Abdou Diouf ak ñoom juge Kéba Mbaye, papa Abdoul Mbaye. Defar ko ba mu baax ba nice. Macky Sall dem yàqaat ko, indi fa ay L29 ak pour xeex Karim Wade ak Khalifa Sall. Khalifa Sall mi mu doon xeex noonu tey, Khalifa Sall li mu doon bañ tey moom la nanguwaat. Khalifa Sall mi mu demoon xeex ko moom la waxaat ne ko ñëwal ma fexe nga nekk candidat. Est-ce que war nañoo nekk ci benn réew boo xam ne Président bi moom mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk candidat. Loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Peuple bi moom, il est souverain, moom moo war a xool ki ko neex mu tànn ko. Comme moom ni ñu ko tànnee woon, noonu la war a bàyyee ay nit. Su fekkee peuple bi ñooñu lañ bëgg, peuple bi tànn leen. Troisième candidature bi tamit leer na, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Moo pare mu bind ko ci livre am Sénégal au cœur. Wax ko ci rencontre yu solennel yëpp. Président Kaboré bi mu fi ñëwee wax na ko ne dafa jékki-jékki rek asamaan si mel ni dafay taw te xiinul. Ñu ne ko lan la? Mu ne dañ may laaj ay waxu troisième mandat te man maa voté lu constitution bi. Verrouillé nañ ko, kenn mënu fee def lu ëpp plus de deux mandats consécutifs. Te Sénégalais yi fal nañ ma 2012 ba 2019. Bu ñu ma falaatee 2019 ba 2024, man pare naa ci. Ku may wër ci affaire troisième mandat doo ma fa fekk. Waaye instant bi jéego yi muy teg, wax dëgg Yàlla, du jéego yi ku nar a dem, parce que gars yi ku ci waxoon ne Macky mënta am troisième mandat mu dàq la. Ku ko wax mu promouvoir la, jox la benn poste bu fort. Kon daal Macky Sall, lu ñu koy conseillé, Moustapha, mooy na bàyyi réew mi, bàyyi président Ousmane Sonko. Démb discours bu président Ousmane Sonko def, discours jàmm la. Ousmane Sonko nit ku baax la, nit ku yiw la. Sénégalais yi dañ kaa bëgg, na respecté Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko, parce que ñooñu ay nawleem lañ. Moom bi ko Sénégalais yi bëggee en 2012, Abdoulaye Wade daf ko bàyyi mu dem à la conquête du pouvoir, gagné Abdoulaye Wade, son ancien mentor. Wade oo ko félicité ko. Na am ngor, def li Yàlla wax ci Alxuraan: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid.
Waaw, donc kon ñu jàpp ne Macky Sall saa yu fi waxee ne dafa bëgg am troisième mandat rek égal, kon war na kàddu mi mu waxoon Serigne Sidi Mactar.
War na ko kañ ba pare war Sénégalais yi tamit. War Yàlla, parce que Yàlla moo gën a foor ñëpp. Yàlla moo ne: yaa ayyuhallazina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Lu tax ngeen di wax, yéen jullit ñi, loo xam ne du ngeen ko def? Di wax loo xam ne def doo ko def bokk na ci sànjam Yàlla, maanaam Yàlla rëbb na la. Ba pare Yàlla waxaat ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. Sàmm leen kóllëre, ndax kóllëre déwén dañ leen koy laaj ëllëg ca àllaaxira. Yaa ayyuhallazina amanu awfu bil uquud, sàmmante leen ak kóllëre. Loolu c'est très important.
Yàlla baax na. Waa Alaaji As, kon ñu ngi lay siyaar. Xam naa di arrêté vidéo bi.
Waaw.
Ok, jaajëf.
Merci sëñ Moustapha.
Jaajëf.